Maa ngi nuyu ñëpp. Donc man maay Souleymane Diouf, directeur technique ETM. ETM mooy Entreprise Travaux Modernes. ETM nag mu ngi ci fi ñuy wax maanaam paysage industriel u Sénégal ëpp na 20 at. Maanaam ñu ngi liggéey ci wàllu électricité, di ci liggéey nag pour dimbale askan bi, jàppale askan bi pour courant bi ñu liggéey ko ci anam boo xamante ne anam bu xereñ la, yóbbu ko aussi ci gox ak goxaat yi. Maanaam électrification rurale, boo ko waxee, dafay commencer ci biir dëkk bi dem ci àll bi. Donc loolu dafa bokk ci mission bi nga xamante ne ETM am na ko. ETM ci ay liggéeyam, mun nañ ci wax dafay def wàllu réseau électrique moyenne et basse tension, maanaam lépp li nga xamante ne mooy yóbbu courant bi ba ci dëkku dëkk yi, mooy yóbbu courant yi ba ci kër yi. Kooku ETM da ci yëngatu. Dafay liggéey maanaam lu ñuy wax ay poste. Poste boo ko xoolee, pour mandargaal ko, mooy ay bâtiment yoo xamante ne dañu yor ay jumtukaay yi nga xamante ne courant bi fu mu fa jaaree da koy tas pour que nit ñi mën koo jëfandikoo. Donc ETM day tabax yooyu, en même temps da ciy dugal équipement yoo xamante ne dinañ ko mën a exploiter pour que nit ñi mun ci jëfandikoo. ETM aussi day liggéey ak entreprise industrielle yi, ñi nga xamante ne ci wàllu industrie la ñuy liggéey. Donc ETM aussi ci ay xarañteem moom dafay intervenir foofu. Dañuy def aussi tout ce qui est travaux et bâtiment, kooku aussi ETM ci ay yëngatoom la. Mais ETM aussi dafa am ay bànqaas, maanaam nuñ ko mën a mandargale, yoo xamante ne ci groupe bi la bokk te ci am lu ñuy yëngu. Mën nañ ci tudd société bu tudd Elexen. Elexen maanaam mu ngi yëngatu di ci lépp li nga xamante ne njaay la, dafay jaay matériel bi ñuy wax naan moyenne tension ak basse tension. Moyenne tension ak basse tension, boo ko déggee waa maanaam ci wàllu tension bi nu mu toll la. Donc Elexen ci loolu lay yëngu, te di ko jaay fii ci Sénégal, di ko jaay aussi ci Afrique, parce que dinañ am ñoo xamante ne dañu jóge ci sous-région bi ñëw di jënd ci fi ay Mauritanie, ay Guinée, ay Gambie, yoo xamante ne dañuy jënd ci produit yi nga xamante ne produit Elexen la. Ñun suñu mat nag fu muy jóge bari, dina jóge Europe, dina jóge Turquie, dina jóge même biir Afrique, ci yoo xamante ne aussi matériel boo xamante ne bu am qualité la, parce que bépp matériel bu ñuy jaay dafa nekk loo xam ne dañ ko homologué. Maanaam homologué bi mooy Senelec, pour que matériel bi nga installé ko ci réseau bi, lañ lay délivrer benn quitus bu ñuy wax homologation, pour wane ne sa matériel bi baax na te wuyu na ci yi nga xamante ne maanaam soxla nañ ko ci norme électrique. Am na beneen filiale boo xamante ne aussi ci groupe bi la bokk, muy ñu tudde ko CAT Distribution, ki ko jiite muy Ibrahima Niang, nekk ku xarañ aussi, parce que mu ngi doon liggéey Turquie, ñu indi ko fii, parce que comme li ñu wax rek, il faut que ñu ñi nga xamante ne doomu réew mi la te nekk feneen am xam-xam, ñu indi leen fii aussi pour ñu jàpp ci liggéey bi. Moom mooy gérer CATC bi nga xamante day yëngatu ci wàllum njaay matériel électrique bi ñuy utiliser ci bâtiment yi, parce que bu ngeen jegee xew-xew yi ci am fan yi, da ngeen di dégg des fois fii am na lakk, fii am na leneen. Donc ñu taxawal société boo xamante ne nag lépp lu muy jaay loo xam ne dañ ko organiser te dafay répondre ci norme bi. Am beneen société bu tudd SSBA. Société boobu maanaam dafay yëngatu ci maanaam defar poteau ciment, pour ma ngeen mën a comprendre, poteau ciment bi nga xamante dañ koy utiliser, ñu koy samp pour jàllale fiiru courant yi, pour que courant bi mun a jaar ci fil yooyu pour dem ci gox-goxaan yi ak dem ci biir kër yi. Société yooyu yëpp ngeen gis nag, dafa am ko nga xamante ne moom moo leen diriger, muy Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, mu nekk PDG société yooyu. Vraiment mu nekk koo xamante ne buñ ci amoon ñu mel noonu ñu bëri ci dëkk bi, maanaam dëkk bi dina dem ci kanam, parce que déjà ci côté ñi fay liggéey takku nañu lool. Ci côté bu aussi mu nga xamante ne day accompagner Senelec am na solo, parce que dafay nekk produit yoo xamante ne produit yu am solo la, te ci maanaam technologie bi aussi loolu dañ koo soxla. Donc vraiment mu nekk kilifa boo xamante ne mu ngi jàpp kam ci développement dëkk bi, mu ngi jàpp ci xëyum ndaw ñi, te am na yeneen yoo xamante ne aussi ñu ngi ñëw ci projet yoo xam ne yemul foofu, parce que dafa ne lépp li nga xamante ne ñu ngi koy jëlee bitim réew di ko indi fii te ñu mun ko defaree fii, moom dafay fexe ba concevoir loo xam ne donc montage bi ak yooyu yëpp dinañ ko mën a defaree fii. Donc maanaam gis-gisam daal vraiment Kawe na lool.
Lan ngeen mën a xaar ci congrès bi, wàllu partenariat wala ay at yoo xamante ne war nañ ci mën a jege?
Congrès bi, balaa may ñëw ci li nga xam ne mooy retombées yi, li ñu ciy xaar, damay gërëm aussi directeur général u Senelec, muy Pape Mademba Bitèye. Lu tax ñu koy gërëm mooy moom bi mu fi nekkee ba léegi jiite Senelec, vraiment dafa ne moom dafay préférer, xam nga, bëgg naa sama bopp du bañ naa keneen, mais dafay préférer lu ñuy wax naan la préférence locale. Entreprise bi nga xamante ne ñu ngi nekk Sénégal te mun na am capacité pour liggéey, mu jàppale leen. Entreprise yi nga xam ne ñu aussi ñu ngi Afrique te mun def liggéey bi, ñu jàppale leen. Te vraiment Senelec aussi nekk partenaire, maanaam ñu am ay projets yu bëri yoo xamante ne seq nañ ko ñun ak ñoom, di ko gagné nag maanaam ci yoon, parce que li ñuy wax naan ay appel d'offre dañ koy joxe, ñëpp concourir, ku ko gagné vraiment nga jël. Donc moom ñu ngi koy gërëm, di gërëm ministre bi aussi, ministre des énergies Sophie Gladima. Ñun yàgg nañ ko gis ci milieu bi, moom aussi ci milieu bi, parce que géologue la, di jàpp aussi vraiment ci mbir mi bu baax a baax. Di gërëm partenaires yi nga xamante ne aussi ETM dafay liggéey ak ñoom, ñu mel ni BOAD, ñu mel ni BAD, ñu mel ni BEI, ñu mel ni IDEA, Banque mondiale. Donc ñu am ay projets yu bëri yoo xam ne seq nañ ko ak PASE, le projet d'appui au secteur de l'énergie, mu nekk benn bànqaas boo xamante ne aussi Senelec daf ko fi samp pour yenn projets yu bees yi. Donc ñu ngi leen di gërëm. Maintenant bu ñu ñëwee ci li nga xamante ne mooy sommet ASEA bi, lu am solo la, parce que dafay def lu ñuy wax naan partenariat nord-nord wala partenariat sud-sud, maanaam pays yi nga xamante ne ñoo bokk di yëngatu ci wàllum courant di daje pour mun a def ay partenariat, pour que tey ñun mun nañu jóge fii dem liggéey Guinée, mun nañu jóge fii dem liggéey Mali, mun nañu dem jóge fii dem liggéey Côte d'Ivoire, ñoom aussi noonu, wala sax ñu boole suñu doole tey pour dem liggéey feneen foo xamante ne sax romb na pays yooyu may wax. Donc vraiment mu nekk loo xamante ne lu am solo la, dina permettre ñun ñu gis société yoo xamante ne xëy na mosuñu am seen contact, ñoom aussi mënuñu am, mosuñu am suñu contact. Buñ ko defee, bu ñu échanger yooyu rek, yaakaar naa lu ci bëri mun na ci juddu. Te comme lu ñuy wax aussi, africains yi, il faut ñu compter seen biir d'abord balaa ñuy jéegaani feneen, parce que compétence bi mu ngi fi, mais li ci des rek mooy yu mel nii yuy dajale nit ñi, ñu booloo vraiment waxtaan pour boole doole yi pour li nga xamante ne war nañ ko mën a sumb ko. Lu am solo la. Tey day nekk organisation yoo xamante ne aussi dafay tax nit ñi tegu ci yoon, parce que installation bari na, sociétés yi bari nañ, mais nag société loo xam ne kuréel boo xam ne dafay ñëw pour dajale, boole te doxal yoon, loolu aussi lu am solo la. Vraiment mu nekk lu ama am solo te ñu ciy kontaan lool. Di féliciter aussi Pape Mademba Bitèye bi nga xamante ne instant bi moo yor présidence bi. Ñu koy ñaanal présidence bi nga xamante ne instant bi jox nañ ko ko, vraiment mu nekk mu am ci ndam, ndam boo xamante ne ci président yi ko jiite yëpp, moom résultat yi mu ci am, vraiment ñu ngi ko koy ñaanal mu ëppale ci daal.